Di waxtaan affaire yooyu, sama frère la. Xam nga ko loolu, c'est juste que mouton Pastef mënuñu ko xam. Mais Ousmane Sonko nag moo war a leeralal loolu. Moom ñu mu àndal.
Suñ demee ba champ politique bi mel nii, c'est parce que les gens n'ont pas compris.
Ils ne comprennent rien.
Ils ne comprennent absolument rien. C'est-à-dire dañ dem ba benn instant, soo amee xarit bu bokk Pastef, dalay ragal a woo téléphone pour bañ ñu ne ko mi ngi jokkook wala mi ngi jokkook ay Bassirou Diop Fall.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la, lu leer nga wax, Adus.
Ils sont gênés, ñoom ñi nga xam ni, parce que suñ ko gisee, les militants dañuy tëb ak a jóg. Regarde l'exemple là.
Jabar Omar bi, voilà.
Omar Youm ak rakkam.
Ah.
Waaw, gis nga.
Xoolal situation boobu. Mais attends, la femme de Diomaye n'a que sa sœur.
Dëgg dëgg, di magam.
Avant muy nekk jëkkëram, mi ngi nekkoon kër Bassirou Omar Youm, fa la ab sa fay ne woon.
Très bien, ok.
Mu uuf rakkam.
Te boobu Diomaye nekkul président.
Bien sûr.
Oui.
Tey kii nekk fa, da nga bëgg mu sori këram? Déedéet. Antoine Diome taseeg kii ca Xombol, Jibi Gueye Ndiaye.
Jibi Gueye.
Andi na fi coow sur les militants.
Dëgg la, dëgg la.
Lu tax mu koy nuyu, lu tax?
Pourquoi ñuy def noonu? Non.
Mais non, attends. Mais pourquoi?
Non, il faut que les gens comprennent que la relation humaine ak relation politique.
Mooy li nga wax, Moom mooy li nga doon wax, affaire du animosité quoi.
Du ñu ay noon. Ah, man bokk sama xol bii, bañu ma ci kenn.
Ah, boo ko defee tooñ de.
Xamu tax?
Waaw.
Benn jour daw naa ci circulation. Feu bi taxaw, ma seen Azoura, ma taxaw. Il n'est pas venu. Ma ne ko kay kay kay, il n'est pas venu.
Non, mu bañ.
Parce que mbirum noonoo lay wone. Déedéet, du ñu ay noon, dañoo àndul ci gis-gis. Mais li ñu boole moo ëpp lu ñu ñàkk ànd. Sénégal moo ñu boole.
Zou n'est pas un politicien avéré hein.
Oui, Mais fës na ci mbir mi. Fës na ci mbir mi. Donc ñu comprendre ko noonu. Maintenant, si on revient sur le cas Doudou tey. Tey Doudou wat nañ ko.
Ndeysaan.
Na mu duggee Rebeuss, wat nañ ko. Mais balaa loolu, il faut remercier le commissaire Djidiack Faye
Nit ku baax la.
de la cybercriminalité.
Moo nekk, Ah d'accord, waaw.
Criminalité. Mooy nit ku baax la.
Mooy jeune bi, ah.
Xam nga tax ma wax ko?
Waaw, te xale bu ndaw la, ndeysaan.
Xam nga lu tax ma wax ko? Xale bu ndaw la. Xam nga tax ma wax ko?
Xale bu ndaw la, mais nit ku baax la.
Cybercriminalité, ñi fay jóge yëpp duñ la yóbbu plateau, lañ lay yóbbu. Duñ la yóbbu
Ba pare kenn du ko ba musuma dégg kenn jógee si biir kiraama dem ba xas ko.
Déedéet.
Wala waxoo ko comme nit ku baax la.
C'est-à-dire il faut le remercier.
Waaw, c'est vraiment.
Parce que moo jël Doudou, jëlee ko foofu, yóbbu ko commissariat du port pour mu nekk dans de très bonnes conditions.
Te il a été dans de très bonnes, te ñi gërëm tamit sans dugg si détail.
Le commissaire Ba.
Le commissaire Ba du port.
Du port.
Ñu ngi koy gërëm bu baax.
Parce que lui aussi, c'est le commissaire Ba.
Il a été excellent.
Kon Doudou Yàlla fay na ko xolam tey.
Man nekk naa port.
Waaw, Doudou Doudou, merci Doudou, Yàlla xool ma ko
Très bien.
Yàlla fay na ko tey.
fay.
Man yóbbu nañ ma garde à vue.
Yaa
Commissaire Mbaye Diouf moo ma yóbbu garde à vue commissariat du port. Ma fekk fa commissariat Ba, commissaire Ba ak les éléments qui sont là-bas. Du ñu dugg ci détails yi. Mais suñu demee ba Djidiack, commissaire Djidiack yóbbu ko foofu, c'est parce que état de santé mu yóbbu ko foofu.
moo tax dëgg la.
Donc il faut le remercier.
Il faut.
Le commissaire de la cybercriminalité.
Commissaire, merci.
Mooy Yàlla mooy yëkkati xolu Duudu di ko ko fay.
Ndax Doudou ak baax xol.
Mu jëlee ko foofu, yóbbu ko ci cave bi. Il était dans de très bonnes conditions au niveau de la cave aussi.
Waaw, wax nañ ma ko Waaw, loolu ma.
Il a été très bien traité au niveau de la cave par les agents pénitentiaires yi nekk foofu.
Vraiment.
Et vous êtes honnête de le dire aussi.
Mais il faut le dire.
Oui.
Remercier aussi le procureur, parce que su ko yóbbu neexoon mu yóbbu instruction.
Dëgg la.
Wax dëgg.
Lu mu nekk sama kal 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 kal, li mu bëgg ñebbe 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 ñebbe, tey def na lu baax.
Ah, def na lu baax, wax dëgg Yàlla, lañ ko koy wax.
Donc pour la journée d'aujourd'hui sax, mun naa nangu mu nekk sama buur tey.
Waaw, nañ ko ko may.
Dañ ko ko may pour la journée.
Waaw, pour la journée.
Ba semaine
Ba lundi.
Non, Ba lundi.
Déet, ba lundi. Ba lundi rek, waaw.
Lundi,
Waaw, ba lundi.
Est-ce que tu comprends?
Waaw.
Parce que mënoon na ko yóbbu date jugement le mercredi. Mënoon na ko, ah.
Bàyyi ko bu gën a yàgg si Rebeuss.
Mu gën a yàgg Rebeuss. Beneen mbir aussi, wax ni ba mu duggee, vu sa situation sanitaire, mënul sori l'infirmerie, mënul nekk. Parce que aussi les pénitenciers yi koy accueillir xam nañ Doudou balaa muy ñëw, xam nañ dossier Doudou.
Waaw, jot nañ ko.
Jot nañ ko.
Dëgg la.
Mais est-ce que biñ koy convoqué aussi xamoon nañ ko wala?
Non, ñun ñoo ko joxe.
Ñii ñoo ko joxe.
Waaw, xamuñu
Ñun ñoo ko joxe ba pare.
Nañ
Commissaire Dieng dafa rafet tamit, il a fait des copies du dossier.
Très bien. Donc ñoom it aussi, pénitenciers yi ay nit lañ.
Nit ñu baax la.
Mais su nee salaamaaleykum, dañuy jàdd gauche. Su duggee ba pare, dañuy jàdd gauche, ñu dem ñu wat ko.
Dëgg la.
Dina fa bari ay xarit de, xam naa ne.
Ñu simmi ko. Non, attends, ci dugg ba rek ngay gis nañ koy accolade. Pénitencier yi di ko nuyu.
Si.
Liñ koy njëkk a wax may looy def fii?
Dëgg la, ñoom ñëpp ndeysaan.
Ñoom ñëpp li ñu lay njëkk wax mooy soo duggee looy def fii lañ.
Du démb loolu la ma wax, nee na ma démb kii enquêteur rek yooyu yëpp ba mu toogee di xaar noonu kii tey rek dégg naa ko, tey dégg naa ko trois fois.
Loolu la ñuy wax, looy def fii.
Waaw, ndeysaan.
Et puis da ngay dem, les gardes pénitentiaires di la wax ne la fii du sa place. Donc tey wat nañ ko. Mais li ma njort, vu la configuration de Rebeuss, Doudou secteur 2 la jëm.
Loolu mooy lan, secteur 2? Luy différence am ak yeneen yi?
Secteur 2 mooy secteur bi nga xam ni fa la major bi nekk, infirmerie bi. Donc chambre bi mu war a nekk, su génnee rek day dugg infirmerie directement. Donc su soxlaa ay injection am, ay injection am, major bi soriwul. C'est à C'est à 30 secondes, c'est à 30 secondes.
Xam nga Doudou mënul dox. Doudou mënul dox. Yow gis amee seetlu Doudou bu toogee fi rek simi daal yi.
Waaw, gis
C'est-à-dire Chambre 48 ak infirmerie, c'est 30 secondes.
mënul dox.
Taf taf quoi.
Ah, macha Allah.
Waaw, c'est 30 secondes. Donc su ñu nee secteur 2, muy secteur bi Lat Diop nekk ak Farba Ngom.
Mën nañu gisante ak ñoom kon.
Donc su nekkee wax nga ak Lat Diop, noonu lay demee te il sera dans de très bonnes conditions parce que chef de chambre bi, il s'appelle Habib Ndiaye.
Macha Allah.
Habib booyu Lat Diop la. Xamante nañ ñoom. Kooku moo ma dalaloon parce que man ba may avant may agsi, Lat ne na leen Adama Fall mi ngi ñëw.
Waaw, nii Lat préparé na lépp foofu.
Donc da Lat day préparer le terrain pour mettre ko dans de très bonnes conditions.
Man depuis ce matin la
Su duggee ci néeg bi, il trouvera des nit yoo xamante ni li ñuy njëkk a def mooy daw accolade ko, parce que xam nañ ko, dañ koy seetaan ci télé bi.
Xam nañ ko kay, waaw.
Maintenant su ñëwee, chef de chambre bi da koy jox lal. Su amul lal, day wàcce nit yéegal ko.
Dëgg la.
Ndeysaan, ndeysaan, waaw, loolu lay moom.
Pour permettre ko mu nekk ci condition, parce que balaa muy ñëw, chef de chambre bi dina xam moom situation sanitaire am. Ay nit ñoo fa nekk, ay nit.
Kay, ay nit, waaw, ay nit normaux, oui.
Ñoo xamante ni yow li ngay yëg comme information, ñoo lépp information 100 000 yoon. Yow mi ne ci biti, yow mi ne ci biti, ñoom ñoo lépp information 100 000 yoon.
Mais Abdou Nguer tey ba ma woowee.
Waaw.
Nee na ma waaye Doudou kon affaire bande boobu moo tax ñu jàpp Abdou Nguer tey suba.
Ñoo la ëpp information.
Abdou.
Ñëpp ñoom et puis information dafa leen jiitu.
100 000 Jiitu.
Wala lu mu nekkee Addis.
C'est-à-dire man ci biir kaso bi, damaa génn mercredi. Ci biir kaso bi laa yëgee ni le jeudi Farba Ngom dina ñëw.
Nga yëg ko avant nit ñi.
Avant nit ñi.
Waaw.
Parce que secteur 2, chambre bi ñoom Farba Ngom nekk, dañu gis ni ñuy defar lal yi, di préparer benn lal. Donc on se dit que voilà fii.
Même Badara tamit am na foofu ku ma wax ne ma. Moom ñu juróom préparé ñu préparé ko.
Dañuy préparer, dañuy préparer.
Nga xam ne am nañ gan bu bees.
Dañuy am gan bu bees. Te sooy dugg si rek dañuy xam kan mooy ñëw. Te soo duggee ci biir, ay nit ñu baax ñoo fa nekk.
Ñu baax.
Ay nit ñu baax. Waxuma garde pénitentiaire yi de, prisonniers yi ay nit yu baax.
Père Moussa Diatta wax na ko.
Sénégalais ay nit ñu baax lañ.
Ñoo baax, sénégalais.
C'est-à-dire ay nit ñu baax lañ.
Sénégalais du ñaani dañoo baax.
Te soo toogee, liñ lay njëkk laaj mooy kañ ngay taxaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan, pour nga bañ fa yàgg quoi.
Waaw, soo nee lundi lay taxaw, xam nga lu ñu lay wax? Soo demee jëndal glace.
Wallaay.
Parce que grand, fii du sa place.
Ndeysaan.
Grand, non, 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 fii waroo fi ne. Dañ lay bëgg di la dégg ci biti. Dañuy bëgg toog fii di la seetaan nga ñuy défendre. Ni dama lay wax de, nii lañ la koy waxee ñoom. Donc ñu dalal suñu xel ci condition bi Doudou di nekkee. Par exemple tey su duggee nii te soxla injection, su jógee fuy, su ñëwee day jaar, day romb infirmerie bi muy njëkk a jot. Mu dem foofu ñu defaral ko injection. Dina fa fekk Bodian, chef Bodian, mu defal ko injection. Après ñu yoon ko néegam. Maintenant demain matin rek ci lay am droit à des appels, mu dem social, ci lay woo ay mbokkam, woo nangam. Ay n'a pas droit de visite parce que lundi lay.
Waaw, amul droit bi, loolu la ñu wax.
Kenn mënu ko seeti.
Ñu tey ba pare Addis gërëmal ma bala ma kaa fàtte jabar ji ne faatu.
Waaw, n'est-ce pas?
Waaw.
Oui.
Parce que tey suñu amoon ñoom suñu sañoon ak situation bi Doudou ne jabaram day nekk ak moom, ñoom suñu sañoon.
Yow xam nga.
Mais c'est quasi impossible quoi.
C'est pas possible.
Waaw.
Parce que tey man j'ai eu la photo jabaram ba muy accompagner Doudou, muy génn commissariat di dem.
Ñoom ñaar ñoo génn mu du tey mais jabar ji.
Waaw, taxawaay bi.
Commissaire du port ku baax la ndax may na ko muy ñëw di ko piqûre ak yu mel noonu.
Non.
Mais Ndeye Fatou Addis foofu da ngay ma sif tuuti. Wax naa ko sànq moom craqué.